Jëf ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 8 waxtu jot ci suba, ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, émigration irrégulière, gaal ga suuxoon ca bël ba ca Ndar, bilan ba ngay yokku. Am na yeneen i néew yu ñu gisati, 15 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ba fii, ñeenti rescapé, maanaam ñu ci mucc ba tey ñu ngay wër. Dakar Dem Dikk, syndicat ba ëmb liggéeykat ya ñooy laaj ñu yokk salaire ya, wëlbatiku nag tuumal njiit la ne ni mu yoree ne ci yaama neex la yoree kër ga. Mu di ay tuuma yu Ousmane Sy la weddi ba mu set wecc. Wàllu politique ak candidature Benno Bokk Yaakaar ñeel élection présidentielle bi déwén, waa parti socialiste neen ku Macky Sall joxoñ rek ñu topp ko. Biti xibaar yi ñeel tàggat yaram, sport weekend la ñuy jeexale ak Pape Malick Diaw.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko wàllu mbëkk mi ak gaal ga suuxoon ca bël ba ca Ndar. Bilan bi nag mu ngi yokku ba fii ñu ngi ci 18 nit yu ñàkk ci ñàkk seen bakkan, ñu gis leen, ñeenti rescapé, maanaam ay nit yu ci mucc. Am na yeneen i ñeenti néew yoo nga xamante ni gis nañu ko démb, ñetti ya ca Pout Baay, ba ca des ca Tasineere. CDI chef de village bu Tasineere, Lamine Baraka, ci micro Ousseynou Diop.
Bërk démb amoon nañu juróom benn ñu nga xamante ni fii si cimetière wu armeelu Tasneer yi lañ leen denc, ak kenn ku nga xamante ni ay mbokkam dañu ñëw jël si ko fi si noo ki récupéré si morgue bi yóbbu ko. Démb amoon nañu trois yu nga xamante ni Mumbai lañ leen denc, ak kenn koo xamante ni Tasneer leen ko denc. Donc mu ñu toll donc si 11 nit yu nga xamante ni denc nañ leen si biir Gandiol diggante bërk démb ak démb.
Mu nekkoon CDI chef de village bu Tasineere. Ca Linguère moom, njabootu Jaw jamono ji ñu ngi ci tiis, rawatina ci quartier bi ñuy wax Linguère Kumba 1. Benn xale bu góor, Serigne Fallou Diaw, moo ñàkk bakkanam ci géej gi, fekk mu doon dugg, mu duggoon ci gaal doon bëgg a dem Europe. Njabootam nag jamono ji ne ba fii daal xamuñu li tax mu def lu ne mel. Ñu ànd ceeg Baye Assane Diaw ma fa demoon.
Moom Serigne Fallou Diaw mi daa tàggu woon ay mbokkam ni daa am soxla Dakar, bu ñu sukkandikoo ci waajuram wi di Soxna Sall.
Daf na ma damay dem Dakar, ma ne ko waaw, mu ne waaw, ma ne ko yow toog ba tabaski ñëw te woon nga xaar buñ tabaski ba àggal nga door a dem. Mu ne defal ñaan rek, waaye pour gaal gi moom man yëguma ci dara, siiw na ci dëkk ba ñëpp di ko wax, xaw ma ci dara.
Ndekete gaal la doon jëli ngir dem bitim réew ba bakkanam mujj cee des, jural nag tiis ak mbetteel waajuram wi.
Ba mu amee nag ay fan yu tokk bu ma ko woowee duma ko jot, laa mag ji ma ne ko lii de man jaaxal na ma, ndax sëñ Fallou maa ngi koy woo duma ko jot, jabar ma ngi woote du ko jot, lii mbaa jàmmal. Mu ne ma Cheikh Diaw de nee na ma mbaa duggut ci mbëkk, sama xel teey na. Ma ne ko mbëkk? Mu ne ma ne ko luy mbëkk? Mu ne gaal gi. Ma ne ko kon ne waxoo jàmm, gaal ga de bu ca duggee yàlla na gis jàmm. Ci laa ñëw nag ne kon nag naa jàpp ci yàlla mi ma bind, nga xam ne lu am mooma, ci laa ko teg, ci laa ko teg ba démb. Ba mag ji ñëwee di jaayang jaayang, ma ne ko hee jarul jaayang jaayang, su dee dafa dee rek waxal dee na, moo gën a noppale. Waxal, mu ne ma dafa nelaw. Ma ne ko nelaw, ma ne ko waaw kon baax na, loo neex yàlla.
Amar Sall di magam di ñaax ndaw ñi ñu bañ a tayle seen bopp ci géej gi te toog liggéey ci seen biir réew.
Métti na ba fa métti yam, waaye daal li ñuy dénk njaboot gi mooy nañ doylu te toog liggéey, ndax sutura fu waay nekk yàlla jox la fa sutura. Soo doylu woon jaay ay mbuus sax yàlla fekk la ci, te nit njariñ loo fekkee. Waaye lii ku ne xam ne ne métti, xëy wan gannaaw sa ndey ak sa baay ak sa njaboot dem, kenn mun laa jot téléphone, amuñ ci lu dul rek diw deen. Di ñaax daal suñu doom yi ne leen nañ dal te toog liggéey.
Fii ci Linguère naam ndaw ñi yàgg nañu tukki ci anam yu dëppook yoon, wante jamono ji li ëpp ci ñoom gaal yi lan teg gët ngir jotee ji ci tugal, ba tax ay bakkan di ci tàmbalee rot. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Ca Kaffrine moom ay ndaw yu bari ñoo fay bàyyeekoo ne dañuy utali Europe. Loola tax ñu génne ay financement toll na ci 60 million ci sunu koppar ngir jàppale migrants yi nga xamante ni dañoo dellu si, wala boog sax jàppale ko ñi nga xamante ni dañoo bëgg songu mbëkk mi, su ko defee ñu am xëy daal di toog ci réew mi. Loolu la responsable bureau d'accueil, d'orientation et de suivi bi ngànk sénégalais yi ca bitim réew xamle. Amidou Mbaye mu ngi yëkkati le kàddu ci benn caravane ñu doon amal ngir ñaax ci ndaw ñi ci musiba yi mën a tukkee ci mbëkk mi. Ñu teewlu kook Ndeye Awa Bey.
Ñu ñëwoon fi nag ànd fi ak suñu ay partenaires DER, Espace Sénégal Service, ANPEJ, collectivité yi, la ville de Kaffrine ak l'ensemble des départements. Ñu ñëw fi pour waxtaan ci jafe-jafe yi am si migration irrégulière. Ñuy def mbirum élevage ginaar, mooy xam bu nag bi, bu xar bi, bu béy bi. Ñi nga xam ne dañoo nekk di béy, ñu ngi leen financé. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay tailleur, ñu ngi xam ne ay coiffure la ñuy def, ñu ngi leen financé. Am nañ sax ñi nga xam ne comme nee nañu fii gox-goxaat yi, xale yi fii la ñuy jóge ak jigéen ñi, seeni famille ak communauté yi, ñu booloo def projet collectif, maanaam projet yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Am na ñetti projet yoo xam ne ay association Ñoo ko teg sur place, ñu accepter projet yi, financé leen. Tey jox nañu 51 projet ay bénéficiaires, mu des 24 yoo xam ne war nañ leen jox ci fan yu néew. Dañ ci defoon appel à candidature. Ñi nga xam ni ay migrants de retour ak potentiel migrants yëpp, nit ñi dem déposer seen projet fële ci ARD Baos. Comité de sélection bi, gouverneur bi jiite ko, choisir ci 75 projets yoo xam ne ñii dañ koy financer par rapport ak montant bi. Fii dëkk bi mun nga fi toog tekki fi, parce que xale yi tant que ñu ngi am si lu ñu jàpp duñu dem.
Ma ngoog, ñu wax ci doxub ñaxtu gi nga xamante ne askanuk Sange nekk ci commune bi Notto Diobass ñu ngi ko doon amal, ne dañoo toog 6 weer amuñu ndox. Askan wa nag li ñu bëgg mooy jamono ji ñu connecté leen ci réseau KMS 3. Ne ñu kontaanuñu dara ci na Aquatech di doxalee. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Sange nekk ci commune Notto Diobass, daanaka askan wi fii ñépp génnoon. Xale yi, jigéen ñi, ba ci sax mag yi jóge ci village yu bari dikkoon fii. Dox nañu lu toll ci 1 kilomètre ànd ak takk der yi nag. Ginnaaw doxab ñaxtu bu ñu autorisé, tableau yi nga xamante ne moom la ñu yoroon naatal nañ ci ne Sange amul ndox, te nag ndox mi nga xamante ni moom mooy génn ci forage bi nga xamante ne waa Aquatech ñoom ñoo ko yore, ndox mi sellul, daanaka dafa am calcaire. Cheikh Ñaa moo yor seen kàddu.
Di sant population Sange bi, mais ndox mi dafa am calcaire, waaye kenn mënu koo utiliser. Ñuy dem ci teen yi di ci root ndox mi nag pour jëfandikoo ko. Bu weesoo raxas bool ak nandal jur gi, mënul roose, mënuñ koo toggee. Boo ko sangoo da ngay weex fur mel da ngaa diwoo doom. Ba Yàlla ate am forage suñu gas fii à Diass Palam. Ndox moomu jógee Diass jaar fii nii dugg Thiès àgg ba Dakar, mu nekk ndox mu sell bu neex a sangoo, bu neex a togg. Mu romb ñu dem, mënuñu see jot. Ñu jox ko Ceewo, jox ko Kisan, jox ko Cité Diobass, jox ko Dakar Mbay, jox ko Mbomboy, jox ko Babaak, jox ko Kër Jom. Te Sange mooy gros village boo xam ne dëkk bi gën a rëy ci Diobass. 67 village, Sange ci gën a rëy.
Rose Cissène mi nga xamante ne nag adjointe au maire bu Notto Diobass la, nee na def nañ ci ay jéego ba tàyyi. Toog nañu sax ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi ak Alioune Sarr jamono yi mu nekkee ministre, waaye daanaka mbir mi dara saafara googu ci.
Programme chef de l'État bi ñuy wax l'accès à l'eau potable pour tous, ñun waa Sange, lu tax ñun ñu bedd ñu? Ay Sénégalais à part entière lañu. Loolu ñun loolu la ñu bëgg a xam tey.
Sange di ab dëkk boo xamante ne 2000 nit dañu ngi fi yeewoo, waaye dëkk bi seen jafe-jafe ndox mi de mi ngi bëgg a yàgg lool. Nee nañ ñoom li ñuy sàkku daal moom mooy waa Sange ñu branché leen ci tuyau bi nga xamante ne moom mu jóge ci KMS 3 romb fii ci dëkk bi dem ci yeneen i gox. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Maa ngi leen ko doon junju ci bopp xibaar yi. Syndicat gi ëmbal liggéeykat ya Dakar Dem Dikk ñoo yëkkati kàddu ne dañoo bëgg ñu yokk salaire ya ni ñu ko defalee agent fonction publique yëpp. Wëlbatiku nag ñaawlu ni directeur ba yoree kër ga, ndaxte nee ñu dafa teg ci yaama neex. Leneen it li ñu bëgg mooy 1400 bus yi leen nguur gi diggoon daal ñu indi leen nu mu gën a gaawee. Salamata Ousmane Diallo teewee na seen ndaje gu muñ su xewoon ak taskatu xibaar yi fële ca Pikine la woon.
Nous disons non au recrutement abusif. Non au recrutement abusif. Non au parachutage. Non au parachutage. Oui à l'augmentation des salaires. Oui.
Mer ba futtu lañu daal def liggéeykat yi nekk ci société bi di Dakar Dem Dikk, di yuuxu seen ñëg-ñëgu xol, ñuy joxañ ak baaraamu tuuma seen directeur général bi di Ousmane Sylla, ne na mu yore entreprise ba dara jaaru ci yoon. Samba Sarr, secrétaire général adjoint.
Mënoo nekk ak ay travailleurs ñuy liggéey, ñu ne yokkal leen, nga ne awma lu ma leen yokkal, fay ñu suñuy bor, nga ne awma lu ma leen fayee seen bor, te chaque jour ñu teg seen bët ngay yëkkati seen alal di ko yóbbu Kédougou di ko récompenser say militant. Du dëgg, du yoon, duñ ko nangu. Lu mu ko jaral nag dinañu ko jaral, mais bu fa yee fitna, fitna bu mu fa yee ñun am nañ bu ko ëpp.
Di woyal ci ay kàddoom ba tey, di joxoñeet baaraamu tuuma ni DG bi day daal di def ay recrutement yoo xamante ni si nii day tànn ay militant am ca Kédougou ba nga xamante ni si fa la fekk baax, te jamono ba nga xamante ni si ni sax entreprise ba dafa daal di jànkonteel ay jafe-jafe jumtuwaay.
Loolu ñun mënuñu ko nangu. Mënoo nga ne amoo xaalis boo ñu fee dem di recruter ay nit à Kédougou. Ñu gis ne kër gi amul oto, mu jël ay oto yóbbu à Kédougou, ñuy daw foofu urbain ak interurbain. Kon moom dafa ñëw pour profiter à Dakar Dem Dikk, yóbbu suñu alal ak suñuy koom-koom à Kédougou pour sàmm moom politique am. Loolu la ñu ne ñun duñu ko nangu.
Duñ ko nangu.
Ci seen janoog taskatu xibaar yi, liggéeykat yu nekk Dakar Dem Dikk di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu daal leen jébbal 1400 bus yi nga xamante ne si nii diggoon na leen ko, te boobee ba tey am na 2 at.
Xam nga bi ñu waxee bis ak léegi dafa yàgg, parce que mënoo ñoo dig ay bis, ñuy xaar bis yi ci diggante bi TER mu ngi daw, BRT bientôt day daw. Kon Dakar Dem Dikk aussi ay bisam dañoo war a nekk sur place.
Ci seen jafe-jafe yi yëpp nag.
Ñu daal di woo njiit yi ñu daal di ci indi ak saafara te na mu gën a gaawee.
Coow nag kenn bëggul ko ci sa kër.
Salamata Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, Rajo Futurs Médias.
Tontu yi njiital Dakar Dem Dikk Ousmane Sylla nee na mënuñu yokk salaire yi fekk jotuñu décret ba nga xamante ni war na leen ko wax, ndaxte ñoom salaire yi ñu yokk daal Dakar Dem Dikk bokku ci, ndax jotuñu texte, benn texte bu ko wax. Ousmane Sylla, ñu teewlu kook Mamadou Omar Ba.
Dafa am ay organisation syndicale yu nga xam ne ni dafa am ñu ne dañuy augmenter salaire yi. Dakar Dem Dikk bokkul ci benn ci ñoom. Donc ñun dañoo am suñu ministère tutelle, am ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne ni vraiment war nañu am suñu décret balaa ñuy ne nañu négocier. Mais nañu rappeler rek, Dakar Dem Dikk fu ñu ko fekk ay milliards lay perdre tous les jours. Tey lu ma nekk di def pour tout pour redresser société bi, loolu moo tax ñu ngi ci liggéey pour am ay nouveaux bus ak ndimbal président de la République jàppale ñu pour ñu am ay nouveaux bus. Lancé nañu les lignes du sud, ñu ngi lancé incha Allah les lignes du centre. Loolu yëpp pour lu tax ñu koy def pour sénégalais yëpp yéeg seen bopp. Waaye nag man sama xalaat lenn la, ñu naree ubbi foofu la ñuy embaucher ci localité yi, parce que doo jël keneen indi ko Dakar fii nga ne ko kooku danga koy jàppale, loolu du liggéey. Su ñu nar a tijji ñi ñu nga xam ne ni foofu la ñu dëkk, foofu ñooñu la ñuy jël teg leen foofu liggéey, parce que sénégalais yëpp gis seen bopp. Si syndicat moo nekk Dakar Dem Dikk, je pense que situation boobu, syndicat boobu nga xam ne jóg na di wax yenn yi, xam nañu lu tax. Lu ma gën a man tey sama liggéey mooy ni que redresser société bi, jëmale ko ci kanam. Recrutement defuñu ko. Man depuis ma egg bu mu fi ñëwee, directeur yëpp ñu ma fi fekk fii laa leen fekk, fii laa leen teg di leen di accélérer, gars yi di liggéey, liggéeykat yi nga xam ne ni fii laa leen fekk. Am na ñeneen sax yu ñu d'accord, man ma dem jëli leen indi leen.
Ousmane Sylla, njiital Dakar Dem Dikk, doon tontu liggéeykat yi di doon di ŋàññ kii na mu yoree kër ga. 12 simili moo boot ci 8 waxtu. Liggéeykat yu secteur primaire jeexal nañu démb seen grève 2 fan. Nee nañu nag ci 100 boo jël daanaka 90 ya yëpp topp nañu grève bi. Am na réunion boo xamante ni namm nañ ko amal ni ki ëllëg ci altine gi. Liggéeykat yooyu nag nañu tekkaaral nguur gi daal la ñuy ñaawlu, fekk jot na seeni revendication ba noppi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ousmane Sonko démb la woote woon concert casserole diggante Touba ak Mbacké. Nag ndaw ya daal dinañu ko respecté bu baax a baax, ndaxte dañoo demoon dajaloo ca Mbacké, ca mbedd ya, di tëgg seeni casserole ak seeni bool. Ñu ne li ñuy ñaawlu mooy injustice bi ñu teg Ousmane Sonko ci jamono ji, te du kenn ku dul Macky Sall, ndaxte dañoo gis ne Macky dafa nekk di fexeel Sonko ngir mu bañ a bokk ci élection gi am 2024. Papa Balla Gueye.
Ci buntu centre ville bu Mbàkke la ndawu Pastef yi daal di joxante rendez-vous ngir daal di bokk ci concert casserole bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko daal di woote. Takk seeni brassard yu xonq wala sax t-shirt yu xonq ak nataalu Ousmane Sonko yu ni mel, yore seen kubéeru casserole, nekk nañu ci mbedd Mbàkke yi di jubilé. Lamplo nekk jaaykat jógee ba Touba, muy rafetlu bu baax a baax taxawaayu ndaw yi lee.
Ni mu ko waxee woon yëpp def nañ ko. Sol nañ lu rouge, takk nañ brassard, def nañ concert casserole, lépp def nañ ko ni mu ko waxee woon. Suñu xol sedd na. Li jëm mooy ñu gunge ko comme ni mu ko waxee woon, ñu gunge ko ba yóbbu ko ci président 2024.
Mu dogu loolu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo nar a fal Ousmane Sonko. Fallou Amar moom itam jóge ba Touba, muy dellu di ñaax njiitu réew mi Macky Sall mu bàyyi pexe yi nga xamante ne mu ngi koy def ngir fexe seen candidat bi du bokk ci élection yi lee.
Sonko mu bokk ci élection yi, ñu organiser ay élection yoo xam ne mbooleem kuy candidat dana ci bokk. Waaye su bëggee ni damay génn kii, génn kii, bu boobaa yaakaar naa élection du am ci réewum Sénégal, ndax lépp lii képp ku ci teg bët xam ne lii mënut a am, mbooloo mi ànd ak kii ay élection du am, loolu mënut a nekk.
Wàllum injustice doon loo xamante ne Cheikh Thioro daf koy xeex boobaak léegi. Moom député bi nekk ci Assemblée nationale muy xamle ne Mbàkke wane na boppam ci mobilisation waaye itam ci tànneefam.
Mais bépp patriote wa ilaa képp sénégalais yoo xamante d'accord nga ne Macky Sall mi yor réew mi baaxul, génn nga manifeste. Moo tax Mbàkke moom du ma ko doon ginnaaw ci moom, ndax fii moom benn base politique moo fi am muy Pastef. Kon lépp lu ñu mës a woote, gis nañ ne Pastef da ci jël bu ci Pastef Mbàkke, Pastef département Mbàkke moo ci jël. Tey jii loolu la ñu ñëwoon pour wane waat.
Concert casserole goo xamante ne Ousmane Sonko moo ko daal di woote, Mbàkke jamono ji desul gannaaw tey woote ñëpp ngir ñu daal di mobiliser wu def focus 2024. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Ousmane Sonko moom mi woote woon concert casserole démb la waroon lañ ko waroon a investir mu doon candidat ci meeting gu mu naroon a amal fële ca Géejawaay, ca stade Amadou Barry. Waaye meeting ba gouverneur bu Dakar moo ko tere. Loolu nag metti na lool waa F24. Coordonnateur ba di Mouhamadou Mbodj nee na du dara lu dul dictature boo xamante ni Macky Sall mu ngi koy fexe te du yegg. Mouhamadou Mbodj, ñu teewlu ko ci téléphone beeg Mohamed Diop.
Bi ñu réunion démb, dañoo jot xibaar ne gouverneur Dakar dafa tere Li nga xam ne war a nekk investiture parti bi ñuy wax Pastef, bi ñu war a def ci benn stade tey jii, mu ñu naqari ko lool, ndaxte gis nañ ne candidat yu bari ñu ngi def seen investiture, gis ñu lu tax ñu jël benn candidat ne ko doo ko def. Te loolu teguwul ci benn yoon, parce que loi bi li mu teg pour nga war a tere, gisuñu ko ci biir communiqué bi. Donc loolu dafay nekk ñoom dañuy teggi yoon wi, dañuy jalgati yoon, jalgati loi, def li leen neex. Te loolu li ñu wax dafa nekk dictature, te loolu kenn mënu ko rafetlu. Donc moo tax ñu ne il faut ñu àddu ci, wax suñu naqar, wax ne lii war dafi jóge, parce que gis nañu réew mi dee yi bari nañ fi ci ay manifestation politique yu bare bare bari. Loolu dafa war a dàkk, te pour mu dàkk, nguur gi nga xam ne moo ŋànk réew mi, moom lañ jox doole ji, moom moo war a def li nga xam ne moom mooy tax jàmm am fi. Tey tekk di baalante, loolu la ñu war a def ci réew mi, ndax te jàmm rek moo war am ci réew mi, réewum Sénégal.
Mouhamadou Mbodj, coordonnateur F24. Waa Parti socialiste démb la ñu dajaloo woon doon fàttaleku seen njiit la woon di Ousmane Tanor Dieng, gannaaw ba mu génnee àdduna. Bi mooy ñeenteelu anniversaire bi. Laaxaale nañ ca nag politique, addu ci candidature Benno Bokk Yaakaar ñeel élection présidentielle gi am déwén. Ci loolu la ñu ne daal ku Macky Sall joxoñ ñu topp ko. Seydina Bilal Niang.
Ab njàngum alxuraan lañu amal ngir jagleel ko Ousmane Tanor Dieng.
Wa ila arwaahi aabaa'ina wa ummahaatina wa ixwaanina wa asdiqaa'ina wa asaatizatina wa masaayixina xaasatan wa ila arwaahi Ousmane Tanor Dieng, allahumma ighfir lahu warhamhu.
Aminata Mbengue Ndiaye nekk présidente Haut Conseil des collectivités territoriales, waaye tamit nekk secrétaire général Parti socialiste, di xamle ne jox nañu carte blanche njiitu réew mi ngir tànneefu candidat wu Bennoo.
Sunu ancrage ci Bennoo duñu ci dellu ginnaaw. Ñaareel bi tamit, ñu ne ma boo demee na nga waxtaan ak président. C'est que président tamit am na waxtaan yoo xam ne xam nga mënoo dikki toog tamit ñëpp toog nga toog naan lii la ma président wax ak lee la ma président wax, mais président moom xam na, ñun xam nañu.
Zahra Iyane Thiam bokk ci APR, teewal fi Benno Bokk Yaakaar.
Tey délégation APR ñëw na fii ci li nga xam ne camarade Ousmane Tanor Dieng muy waa Parti socialiste ñi ngi ko doon ñaanal. Délégation bi, ministre d'État Mahmoud Saleh moo ko jiite, ànd na ci ak ministre Mor Ngom, ànd ci ak honorable député Awa Niang ak Moussa Sow bu COJER, ma bokk ci man mi aussi. Ñu ñëw àndandoo rek suñu mbokk Parti socialiste yi, parce que gis nañu taxawaay bi nga xam ne Parti socialiste ak Ousmane Tanor Dieng am nañ ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Moom mi la di rafetlu taxawaayu homme d'état bi Ousmane Tanor Dieng amee woon.
Ousmane Tanor Dieng nekkoon na koo xam ne dafa yoroon pusoom di ñëw. Tey Benno Bokk Yaakaar bu yegsee fii, mën nañ jàpp ne taxawaayam ak yéwénam ak xam bi mu xam état, maîtriser ko, moo tax taxawaay boobu mu amoon Benno Bokk Yaakaar.
Parti socialiste di xam na ni ñu ngi xaar ab candidat bi nga xamante ne dina am dayo bi ngir jiite réewu Sénégal.
Bilal Ñaa jàppale ne Parti socialiste googe boo moytul ci xaajaloo la ñuy songee élection présidentielle gi am déwén am, ndax am na ñenn ci ñoom yu bëgg Parti socialiste am mbërëm. Am na sax ñoo xamante ne ay socialiste lañu, tàmbale nañu déclarer seen candidature. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gannaaw ba 8 heures jotee ba toftal 18 simili, xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali laata ñuy jébal lengey Pape Malick Diaw ñeel sport week-end. Immigration irrégulière, gaal ga suuxoon ca bël ba ca Ndar, bilan ba yokku na, am na yeneen i néew yu ñu gisati ba fii, 15 nit yu ci ñàkk seen bakkan, ñeenti néew la ñu gis ni ki démb. Am na it ñeenti rescapé, maanaam ñu ci mucc ba tey ña ngay wër. Dakar Dem Dikk, syndicat ba ëmb liggéeykat ya mooy laaj ñu yokk salaire ya, wëlbatiku tuumal njiit la ne ci yaama neex la yore kër ga. Mu di ay tuuma yu Ousmane Sylla weddi ba mu set. Wàllu politique ak waa Parti socialiste ñeel élection présidentielle gi ñu jëgmal candidature Benno Bokk Yaakaar, ñoom waa PS ne ñu ku Macky Sall joxoñ rek ñu topp ko. Mu doonoon xibaar yi ba Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme Rajo Futurs Médias. Ñu jébal leen ngay Pape Malick Diaw mu dégtal leen sport weekend. Jërë ngeen jëf.
RFM Sport.
Sport weekend kon mi ñuy tàmbalee ak Génération Foot mi nga xamee ni moom mooy daal di yëkkati raw gàddu gi ci wàllum championnat bi, gannaaw ci 24e journée bi nga xamee ni day daal di fekk Jàmbaar ca stade Fodé Wade, maanaam ca terrain am, daan ko 1 bal ci dara. Ci noonee ñoom Génération Foot léegi 8 poñ mooy dox ci digganteem ak Jàmbaar mi nekk ci ñaareelu place bi, ci te ñaari bëccëg moom mooy daal di des, ba tax na kon day daal di nekk champion gannaaw 2017 ak 2019 bi mooy ñetteelu yoon kon ci atum 2023 muy daal di nekk champion du Sénégal. Ci loole ñu teewlu ci seen entraîneur Balla Djiba mi nga xamee ni mbégte képp moom lay daal di am gannaaw raaya boobu, félicité joueurs yi, dirigeants yi, waaye itam formateurs yi nga xam ne saa yu joueurs yi demee ñu ut yeneen joueurs yoo xam ne dañ leen di former, indi leen ñu daal di xarañaat loolu ci championnat bi. Ñu teewlu ko bu baax ci micro Ibou Bari.
Les performances et que tout le monde sachait que ni Génération Foot, même en première phase.
Performance yi, mun nañ ne Génération Foot bu ñëpp nanguwee rek ni pàcc bu njëkk bi, place bi ñu nekkoon du woon suñu place, ndax amoon nañ ay joueurs yoo xamee ni ñu ci bëri nekkuñ fi woon, dañu wuy ji woon équipe nationale. Waaye ba compétition yooyu jeexee, ñoom ñëpp ñu dellu si, gis nañu Génération Foot xar kanam gi mu am. Ba ñu dellu si wee itamit dañoo liggéey. Kon ñoom itam faaw ñu féliciter leen, ñoom joueurs yi, féliciter itamit dirigeants yi nga xamee ni dañoo taxaw temm ci liggéey bi. Coupe la nag boo xamee ni vraiment dañu ko mérité, ndax liggéey bu mucc ayib moom la ñu amal ci biir saison bi. Ci ndorteelu saison bi, ñun ñëpp titre bi moo taxoon ñu doon liggéey. Xëy na ci biir amoon nañu ay jafe-jafe, comme ni ma ko waxee, joueurs yi ñu ci bëri dem équipe nationale, te xamoon nañ ne ci saa si daañu am problème. Mais ba ñu dellu siwee, lépp dellu ci na ci yoon. Génération Foot moom dañuy remercier, wax dëgg Yàlla, jaajëfal ñëpp ci kaw ba ci suuf, rawatina encadrement bi ak formation bi, ndax at bu ne dañuy wax ne joueurs yu bëri dañuy dem, waaye saa su ne itamit dinañ gis ñi nga xam ne ñoom leen di wuutu, te ñooñu liggéey bu baax la ñuy amal ci terrain bi. Waaye li ko waral encore une fois mooy formation bi.
À ces formateurs qui, à chaque fois, si tout le monde part, ils nous sortent encore de bons produits.
Mu doonoon Balla Jiba. Kon gannaaw raaya bi nga xamee ni yëkkati nañu ko gannaaw ndam gi ñu am ci kaw Jàmbaar 1 bal ci dara, ñoom waa Jàmbaar sax, seen entraîneur itamit di Bruno Roar daal dina yëkkati kàddu, xam li wala bokk nangu ni Génération Foot at bi moom dafa daal di xarañ loolu, ba tax na toppoon ko day xaw a jafe. Waaye itamit moom Bruno Roar ma ngay daal di wax ni ndaw yi mu am ay ndaw yu xarañ lañ, te daanu gën a mën a dellu si waat ak yeneen i xar kanam goog ci biir.